Maa ngi tudd Abdoulaye Dieng, sama surnom Laye Ananas la. Surnom bi nag mi ngi jógee Pays-Bas, Amsterdam. Ci moment bi may joxe cours de danse. Donc sama élèves yi ñoo ma tuddee surnom boobu.
Depuis loolu ñëpp xam la ci Laye Ananas, Laye Ananas. Mais Sénégalais yi ñu ngi la gën a ràññee ci 2002, je pense.
Waaw.
Bi Lions yi jógee ñibbisi et tout. Su ma juumul, yow la woon nga taxaw ak Ablaye Wade.
Waaw.
Xam ne lu baax a baax.
Waaw.
Est-ce que mën nga ñëwaat si moment boobu?
Mais yow loolu foo ko gisee?
Bon, jéem naa la suivre, mais depuis boobu damay gis ne doo ci wax lu bëri te man. Parce que peut-être que boobu nga doon nekk jeune aussi.
Waaw, c'est vrai, wax na Waaw, man la bari de.
Yow la, n'est-ce pas?
Kon donc yow, waaw, yow yaa ngi def sa liggéey parce que loolu ngay wax ne yow yaay premier journaliste bu ma ko laaj. Après danaa la yónnee image bi, photo, danaa la yónnee image bi quoi, ak lettre bi ma maître Wade bindoon après événement yooyu. C'est vrai. Donc 2000 loolu 2012 la woon, 2002 wala 2002? 2002, 2002. Donc 2002 la woon, mu tombé woon nag man ma installé woon fii à Dakar, bëggoon na aussi liggéey pour la jeunesse sénégalaise quoi, surtout les artistes. Bon, mu tombé nag Abdoulaye Wade bi muy def campagne, bokkoon naa ci ñi bokkoon ci caravane am bi quoi, doon def prestation yi pour attirer nit ñi quoi. Donc bu Yàlla bi mu Yàlla defee mu gagné, bon, ci la ma recevoir ba pare nag daat may yónnee lettre de fil, dinaa la woon yónnee lettre bi. Et puis depuis boobu nag, lépp lu nekkoon manifestation culturelle wala gan bi ñëw Sénégal, toujours dañ ma daan woo palais, jox ma invitation pour ma mën a pour ma def, ma bokk ci ñi accueillir gan yi quoi.
Def nga plus de 25 ans Europe. Nga am ñu bëree bëri loo xam ne liggéey nga ko foofu noonu. Est-ce que mën nga ñëwaat ci liggéey bi nga xam ne def nga ko foofu? Parce que 25 ans nga def ko si réewu jàmbur. Sûrement loolu c'est toute une vie.
Waaw, mooy 92 laa génn fii, dem en Europe. Youssou Ndour fekk ma fa, ma joué ak moom en Allemagne, joué ak moom en Hollande. Après nag ma kon ak dem aussi nag sunu but Sénégal bi mu fi nekkee, waa Sénégal bi ñu ñëwee dañ doon liggéey ak ñoom. Donc ñun nag sunu rêve yëpp mooy fekki Sénégal en Pays-Bas quoi. Après par la suite nag ci lañ dem Allemagne. Bi ñu jógee Allemagne, ñu am contact ak waa Sénégal, ci lañ ñëw nag Amsterdam. Donc foofu nag la sama carrière commencé quoi. Sama carrière, xam na laa ko mën a waxee quoi. Xam sama carrière sur le plan international fa la commencé, mais fii au Sénégal commencé woon naa fi. Donc am na ay image, am na daal trace bu am fi quoi. Mais donc après boo ko gëstoo di nga ko xam. Wala nga laaj benn Mamina Jéeme. Mamina, waaw, benn nga laaj ko wala nga dem ci moom, dina la génneel sama parcours.
Mooy animateur bi nekkoon.
Voilà, ki nekkoon, ki doon def Harmattan.
Harmattan.
Waaw, moom benn moom kenn mënu ko fàtte Sénégal. Donc boo demee foofu dina la wax sama parcours quoi, dina la génneel. Donc ñun suñu génération, ñun xamante nañ suñu biir ba léegi quoi. Am na nag ñu ñoo xam ne nii du ñu fàtte quoi. Ñu ci bari nag eggali wuñ seen carrière professionnelle, mais man dama ko eggali quoi. Moo waral des fois dinaa am ñoo xam ne ni dañu xam sama trace.
D'accord. Et biir Europe, avant que ñu ñëw, peut-être na ñëwaat Sénégal tuuti, est-ce que tey boo doon def benn, boo doon estimer un peu ñi nga xam ne jot nga leen former, après si ñaata nañu toll?
Loolu est-ce que man mën naa ko calculer? Bari nañ de, naa ko bari nañ de, wax dëgg Yàlla mënuma ko calculer parce que xam nga bari nañ quoi. Donc bari nañ, bari ñu, mais ah, du yomb a calculer quoi. Xam nga booy def, waaw, parce que xam nga booy def dara te doo leen chiffrer. Bon, moo tax aussi documentation baax, parce que yu mel nii, xam nga lii c'est important, mënoon naa ko documenter, mais boobu xam nga rek bu la booy liggéey ak mbooloo te amuloo soutien yu bari, mooy indi yenn désordre yi. Lii dafa bokk ci désordre. Mais su fekkoon ne amoon naa entourage boo xam ne nii, malgré amoon naa ko, mais ba tey desoon na. Xam nga ñun Sénégal, bon, di nga am loo fi jàng, mais lii des dafay bari ba nga xam ne nii tant que génnoo ba jàng ci beneen côté bi, mooy waral yenn côté yi di am ay failles. Kooku benn côté boobu dafa bokk sama côté faille quoi. Mais bi ma demee en Europe, fexe naa ba récupérer waat loolu quoi. Moo waral léegi depuis bi ma duggee Europe ba léegi, bi ma ñëwee Sénégal, dama taxawal sama société, yor staff boo xam ne nii sama waa bureau lañu. Donc lépp la ñuy documenté, lépp am trace.
Dafa am samay xarit yu ma waxtaan ci yow, ñu ne ma Laye fii ñoom fa ñu nekk noonu Europe lañu gën a Laye, fa lañ ko gën a joxee cër, fa lañ ko gën a respecté. Est-ce que loolu lu am la?
Waaw, mais loolu xaman mënu ma ko xam parce que nit moom, li ne sa ginnaaw ak li ne sa kanam, nit ñi ñoo ko gën a mën a xam. Mais malgré di nga xaw a di nga am tuuti yaakaar quoi, mais doo xam exactement, doo ko mën a balancer quoi. Waaw, doo ko mën a balancer parce que d'accord, Europe, xam nga Europe nga wax ak Sénégal, xam nga Europe dafa da nga boole pays Europe, da ngay béyee dëkk yu bari ak nga ne Sénégal benn pays la. Côté boobu d'accord naa fa parce que foofu ay dëkk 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 laa liggéey ñu xam ma. Donc mi nga mel ne rek nga ne 10 contre 1, xam nga du benn.
Sénégal naka la demee? Da nga judd ci famille géwél wala da nga nu mu demee?
Waaw, famille man Famille géwël laa juddoo quoi.
nekk li nga nekk.
Donc mais waa Médina Sabax foofu laa juddoo, fa laa bokk quoi. Mais Dakar laa juddoo, mais ci famille boobu laa bokk. Donc te famille boobu, bon, culture rek la ñuy dundee, famille Ngoyane. Mais man après, jusqu'à présent ba léegi mosuma fa dem. Mais ñun ñëpp ñoom ñoo ñu ngénte quoi, ñoo ñu ngénte parce que sama papa ak Saloum Dieng ñoo bokk ndey ak baay, xam nga. Donc mais ñun ku mosaan juddu wala nga dara xew, ñoom waa Médina Sabax ñooy ñëw, ñoo koy féete quoi. Donc ci famille boobu laa bokk. Mais man après dama jël, dama am beneen carrière boo xam ne bokkul ak ñoom. Man maa ngi woon ci sur la dans danse, le break dance, beneen côté daal. Mais maa ngi doon wax naan côté woy bi ñu ngi ci man, mais bis su ma génnee naa ko liggéey quoi.
Bokk na say xalaat.
Waaw, parce que ah, mais man famille ba mu bokk du ñu ay fecckat, ay woykat la ñu. Mais boobu xam nga nekk jeune bëgg a wane ne yow góor dëgg nga, comprendre nga, da nga mis. Waaw, xam nga rek ak fecc daf fecc ak sport ñoo yem. Da ngay wane benn jàmbaar bu nekk ci yow quoi. Benn voilà. Mais bi ma demee en Europe, après ci laa commencé développer sama carrière si woy nga. Ma def CD, def naa CD foofu ak Lions of Africa, mais mujjul. Après dañu amoon tuuti tolof tolof ci album boobu.
D'accord. Lions of Africa, c'est le nom du groupe.
Waaw.
D'accord, kon yaa ko fondé et tout.
Waaw, Lions of Africa maa ko fondé. Donc maa ngi ko fondé 99. Waaw, ci laa def audition fi Dakar, invité artistes yi nekk Sénégal. Ñu am na ñu jógee Gambie ak ñu jógee ci région yi. Bon, ñu nekkoon presque 90 artistes xam nga. Après nag ci laa sélectionné ba ñu nekk 32. 32 yooyu nag ñoom ñoo doon def tournée internationale yi. Léegi presque ñoom ñëpp ñu ngi en Europe, voilà.
Artistes yu bëri Sénégal fii nii bokk bëri na ñoo xam ne yóbbu nga leen. Ñu ngi nekk comme ni nga ko waxee léegi, ah, am na ñu nekk ñoo xam ne ay artistes africains yoo xam ne yóbbu nga leen aussi. Te ku ne xam na ne gars yi dañu bëgg Europe, dañu bëgg daw. Gis nañu ne tout le temps gars yi ñu yóbbu wàcc dañuy am problème boobu. Dañu yóbbu nit mu daw. Est-ce que mos na la arrivé sa carrière?
Si, dal na ma 2015 bi rek, dal na ma. Am na trois filles yu daw ci sama groupe. Dal na ma 2015 te pourtant def naa la tout éviter ko quoi, parce que immigration bi foofu bi ñu njëkkee dugal dossier bi, dañ ne bon, dañuy ragal ñu bañ a ñëwaat. Sama jabar moo porté garante, dem ci presse bi, def conférence de presse, dal ci état norvégien bi, ba waa état ba ministère de kii, nu mu tudd seen kii bi, waaye ministère des affaires, non kii, waaw, seen ministère bi tudd IND quoi. Ñoom ñu woo sama jabar, woo ma ne ma mën leen jox visa yi, mais bu fi kenn desaatee dootu leen ngeen ñaanaat duñ leen may. Sama jabar ne ma tee ngaa bàyyi ñu jël artistes yi ne fii Europe, artistes sénégalais. Ma ne ko non, ñii ma bàyyi Sénégal ñuy liggéey pendant 2 ans, mënuma seen contrat taxaw ma koy jox beneen groupe, ma koy jox. Xam nga, malgré retardé woon bi ñu retardé, jëloon naa ay artistes mercenaires yu nekk en Europe, ñoom ñoo def 2014, fekk ma signé 5 ans ak benn ak maire wu Norvège bi quoi. Bu ñu def 2014 bi, 2015 bi ci lañ ñëw. Bi ñuy ñëw, def naa ay contrat yu leer ak artistes ba mu ba légaliser ko au pôle. Trois filles daw ci.
Non, mais loolu est-ce que porté na le préjudice?
Waaw, ci benn côté, parce que li ma waxoon, li ma promettoon état norvégien bi mujjul, mujj na faussé. Mais heureusement amoon naa contrat boo xam ne ni man ak ñoom ñoo ko defoon, police bu HLM moo ko signé, moo ko légalisé. Bu ñu eggee Norvège, dama leen yóbbu, identifier leen ak police immigration, ñoom ñëpp, ba ñu jël leen ñoom ñëpp. Dama ne police norvégien bi dañuy ñëw pour identification, Pour ñu xam ne ñu ne ñoo jaru ko, am nañ ko. Man leen non, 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 ma jiital leen ba police, ñoom ñëpp ñu identifier leen. Loolu moom ma may chance. Bi ñu dawee aussi, ma jël seen passeport yi, yóbbuwaat ko immigration. Donc côté boobu moom ma mujj setal.
D'accord, effort yooyu yëpp ngay def, ñu bëree bëri naan noonu laay day yóbbu nit ñi pour di jaay ay visa et tout. Loolu ñooñu seen xalaat bi dafa contradictoire vraiment ak li ngay wax nii.
Non, mais c'est-à-dire gis nga àddina bi, ah, mooy li ma la wax, Ablaye Wade dafa def lu nekk Sénégal. Mais gis nga tey, xoolal Ablaye Wade, li mu Ablaye Wade dafa def lu bari Sénégal, mais biñ ko bëggee tuumaal, dañ ko tuumaal. Mais tey Yàlla mi ngi àtte quoi. Comprendre nga? Àddina bi moom am na ay fascistes yoo xam ne ñoom ils sont là, ñoom boo taxawalee stade ba mu taxaw tamit, ñoom pare nañ pour gor ko. Donc moo toujours may wax ne milieu art bi, ku bañ ñu clash la, bul ci dugg. Sunu milieu bi mu am te aussi da ngay comprendre, da ngay am ay concurrent, da ngay am ay ennemis yoo xam ne ñoom occasion bu ñu am dinañ la dóor daal. Donc mais lu nekk dëgg ci àddina bi wala ay fen, ngeen baal ma ci terme bi, européens yi bokkuñu comme ak ñun nga xam ne dañuy dégg benn wax rek. Non, ñoom lu waay di def ñu non, xoolal di lu ñuy def rek, lu am nañu ñoo xam ne ils sont là. Xam nga seen police bi kenn gën leen a efficace. Nit mënut a dëngal nekk seen dëkk, yor nationalité européen, di def lu jub, te lu buntu boo bëgg mi buntu boo fëgg mi ibbeeku. Kon donc ñaari wax dafa contraire quoi. Souvent nag mooy li ma la wax, Yàlla moo lay may chance rek nga rëcc ci ay pexe doomu aadama yi quoi. Mais toujours am na ñu pare pour gàllankoor la, te gàllankoor boobu daloon na ma, moo waraloon sama 13 ans yi ma toogoon yàgg. Ay nit yu jaloux rek, ay nit yoo xam ne nii bëgguma ci dugg quoi, ay nit yoo xam ne nii ñoom.
Nit ñi xaw a comprendre on se pose la question noo mën a amee sa dëkk nga toog 3 ans, 13 ans ñëwuloo fii.
Non, mais Non, tolof tolof, parce que xam nga nekkoon ci benn dëkk, amoon noo fa mel, jékki-jékki sa lépp yàqu, nga dem ne da ngay def 6 mois. Bi ma demee def 6 mois, sama jabar nekk en état, sama ex jabar, sama doom juddu fa. Xam nga doom bu xasee judd rek, déjà sama bilan faussé na. Après boobu nag tolof tolof bu ñëw beneen dem, mais du woon ay tolof tolof yoo xam ne niñ naan ndox mo ndox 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 kese du ñuul quoi. Man après 13 ans laay doog a comprendre lan au fond lan moo ma téye. Mais man mun bi ma dafa mel dama nelawoon, dafa mel dañ ma tëjoon ci benn coffre fort.
Lan la woon tolof tolof yi? Carrière bu xaw a jaxasoo?
Non, bëgguma yaa ngi Non, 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 du woon problème bi.
ñàkk xaalis wala?
Yow xam nga suñ seen dëkk bi, des fois nga am benn étape boo xam ne ba fa xasee toll, dafa xam ne dafa mel ni dafa ñoom da nga leen di dafay commencé da ngay voilà, bëgguma dugg si détail.
Commencé woon déranger yenn Sénégal.
Voilà, maanaam da ngay nekk ci benn milieu, Yàlla may la ci loo xam ne may ko sa yeneen morom, mais nit ñi parce que xoolal mbër yi. Donc bëgguma dugg si détail daal, mais pour wax la ne la sama absence au Sénégal 13 ans yi, dama yeewu, dafa mel ni dama yeewu ci benn coffre-fort, benn keesu néew. Bi ma tëlee bunt bi ci laay doog ne mais man nu mu demee nii, après laay doog a comprendre lan moo ma téye fii.
Kon maraboutage bi ñuy wax dans le milieu artistique.
Mais loolu la, loolu mais man mënu ma juddoo Sénégal, yaroo Sénégal, màggee fii, def li ma war a def Sénégal, wan Sénégal 13 ans, loolu c'est pas logique, c'est pas logique. Man guddi gi ma sentir bi Yàlla moo ma génne quoi, ci guddi googu lañ dagg sama jabar, dagg bii ñu ñëw.
Dafa am lu pël yi di wax, sëriñu pël yi nee nañ dafa am lu ñuy woowee darbo, maanaam bu ñu la ko defee da ngay génn réew mi, doo mën a ñëwaat. Est-ce que loolu la?
Man toll naa foo xam ne turu Sénégal laa doon bañ a dégg. Man turu Sénégal boo ko bu ma ko déggee dafa mel ni dañ ma sotti acide. Man comprendre ma. Man 2013 ñëw naa ba Gambie, mais mu mel ni man nekkuma ab frontière u Sénégal. Man lu ma yéem la man. Après laay dago moo tax bi ma ñëwee ma def ma woote dëgg Dakar, ma woote audition, woo waa Sénégal pour ñu ñëw xool ma. Parce que xam nga Sénégal moom li ñu naan ku tukki ñu reet sa ginnaaw. Benn jour boo ko absenté rek ñu jàllal la, xam nga.
Àddinay wax.
Voilà, donc nag dafa jotoon pour ma ñëw mu leer quoi. Donc moo waral lii yëpp quoi.
D'accord, tey ñëwaat nga, vraiment gars yëpp apprécier la, gars yëpp bëgg la. Soo gisee fan yi yëpp, muy télévision, rajo, site internet, gars yëpp dañuy bëgg am laay waxtaan ak moom un peu ci carrière, parce que vraiment temps bi nga def yëpp ci art bi, boobu expérience bu bëgg bu mag a mag la. Tey par rapport ak boo xool sa par rapport ak culture, politique culturelle bu état bi, ndax nga ko jàngatee? Est-ce que baax na si artistes yi selon yow wala baaxu si?
Non, baaxul. Baaxul, baaxul. Bu baaxoon sénégalais yi jeune yow, non, bu baaxoon xanaa xam nga ñeent ñi rek mënoon nañ tax Sénégal développé, ministre de la culture, ministre de la jeunesse, ministère des affaires étrangères ak ministre du tourisme, ñi nga ñooñu ñoo ŋànk presque luy doxal culture, sport, relation internationale ak tourisme. Nga ñeenti ñooñu rek, président warul woon sax di sonn ci yenn détails, parce que ñooñu ñoo ŋànk relation internationale yi. Mais sunu ministre de la culture yi ak sunu ministère des affaires étrangères yi ba du ñu dox benn relation boo xam ne dafay jëriñ population bi. Te vraiment seetal, xoolal doomu européen yi, benn doomu européen bu ko bant laalee, mais àddina bi yëpp a ciy wax, intervention fu ñuy jógee. Mais xoolal loolu, xoolal doomu sénégalais yi, doomu africains yi dañuy dee ci àddina bi, kenn du am trace.
Semaine bi rek am na ko ñu rey, mais lan moo tax loolu à chaque fois muy répété wu te gouvernement yi duñu si wax? Dañuy génn télé wax ne ñu ngi laaj ay éclaircissement, mais après fa la yem. Lu tax loolu?
Man, pour man, faiblesse la ak complexe. Xam nga, nit ki boo demee ba yaakaar ne moom daf la supérieur, après yow da ngay baisser les bras, yow da ngay toog ci suufam rek, comprendre ma la. Mais par rapport ak ñun ñi nga xam ne ñun dañu dëkk biir Europe, xeex sunu cër ba ñu jox ñu ko. Non, ñun ak tubaab bi dafa jaar yoon de, dafay jaar yoon. Man dëkk bu ma nekk, fu ma nekk dama fay doon kilifa. Man loolu moom dama koy xeex ba am ko.
Tey yaa ngi fii nii, ginnaaw ñëw gi nga ñëwaat, si lan nga nekk, si yenn projet nga nekk?
Maa ngi ci ay projet yoo xam ne nii déjà am na yu ci réalisé. Mooy def naa benn vidéo boo xam ne nii Lions of Africa mi ngi ko doon liggéey depuis 2 ans et demi, pare na ba mi ngi sur le net. Maa ngi pare tournée nationale, maa ngi pare aussi hommage à Youssou Ndour, maa ngi pare aussi sunu anniversaire Lions of Africa. Te anniversaire boobu ak hommage à Youssou Ndour, ci laa bëgg recevoir ga ay artistes internationaux yoo xam ne nii yàgg nañu bëgg a dugg Sénégal pour def prestation. Donc ci projet boobu laa nekk, te maa ngi aussi préparé benn CD bu war a génn, CD Lions of Africa.
D'accord, loolu lépp c'est vraiment de gros moyens, il faut de gros moyens pour nga mën si génn. Naka nga ko bëgg a organiser financièrement pour génn si?
Waaw, mais mi ngi en cours déjà. Benn bi réalisé na, dem nañ, jóge nañ, ñu ngi woon tournée Inde. Ci sunu projet ci la ñu ngi woon Belgique ak Inde. Def nañu tournée Inde ba jur na yenn nu ñu koy waxee, jur na ay, voilà, ay am na ay promoteurs européens yi sont yu intéressé, jënd nañ ko. Am na ay promoteurs américains ak Inde, war nañ fa delluwaat novembre. Donc loolu ba ñu ngi préparé produit boobu, ñu ngi préparé ay répertoire yoo xam ne nii, programme quoi, boo xam ne ni moom la ñu war a génnee sur le plan international.
D'accord. Rendre un hommage à Youssou Ndour, qui est un héros national ah.
Waaw, national ak international.
Ak international. Nga nar a indi fii ay artistes étrangers. Donc forcément di nga gën a booster jamono jooju li nga xam ne mooy tourisme bi. Lan ngay wax président Macky Sall pour mu jàpp si bis boobu?
Non, man yaakaar naa Macky Sall moom li mu waroon def, def na ko, parce que jël na ministère de la culture jox ko rôle am, jël ministère des affaires étrangères, ñi ma la ñeenti ministères yi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk ci wàllu domaine culture, tourisme, sport. Ñooñu ñoo war a def seen liggéey. Ñooñu ñoo war a xool ñi nga xam ne vraiment am nañu accès, am nañu ay contact extérieur. Xam nga Sénégal, boo jëlee nit nga jël ko ci benn place boo xam ne nii mënu ko doxal, kooku dafa mel ni tëj nga buntu boo xam ne nii tëj nga, maanaam ñi war a jàll foofu yëpp da nga leen mujj tëj ñoom ñëpp ci benn kaso. Loolu mooy problème bi. Dañuy jël koo xam ne nii xëy na am na diplôme, mais xëy na mënul doxal liggéey boobu. Looloo war a secteur yooyu yëpp mu bloqué. Moo tax jeunesse bi ñu ngi ci problème ñoom ñëpp. Te booy seet Sénégal, li tax ñu gën ko xam culture la. Déjà Youssou Ndour yóbbu na foo xam ne culture Sénégal lu ndaw rek, artiste boo bunt boo laal war na mën a ibbeeku. Mais moom def na li mu war a def, mais gouvernement bi aussi dafa am beneen part bu ñu war a def. Xam nga, ministère des affaires étrangères fexe ba européens yi xam ne ñun ak ñoom culture bi dañ ko war a génne, mais mënul toog ci Sénégal kese, xam nga.
Laay, ñu ngi lay jaajëfal bu baax di remercier. Lan nga bëggoon wax loo xam ne jotuma la ko laaj?
Non, xëy na damay fàttaliwaat toujours, souvent loolu lay wax jeunesse ñi nga xam ne ñoo nekk ci sama domaine, wàllu artistes yi, pour ñu gën a éviter. Dafa am tentation yu bari yu nekk ci culture bi. Waaw, ñi nga xam ne dem nañ ba gëmatuñ ne ñoom mën nañ ci génn, ñuy jël yoonu gaal gi. Loolu du solution. Beneen bu ci topp mooy ñu moytu aussi tentation yi nga xam ne dafa nekk ci tentation yu négatif yi. Comprendre nga, maanaam nga dem ba gëm nga ne yow dootoo génn ci affaire bi, ba nit oka lu mu la tegal rek nga dugg ci quoi. Donc ba pare nag di leen joxaat, di leen gën a wax ne Bu ñu découragé quoi. Même man mi eggoon naa ci période boobu, demoon naa ba découragé, mais bàyyiwuma. Te booy seet yow tam jaar nga fa, am na dellu nga benn moment, dem nga mu yàgg ne: "Ah, mais est-ce que lii dina dem?" Métier bi nga choisir, métier bu noble la. Ma jox la benn exemple. Man assisté naa ay programme yoo xam ne en Europe, xam nga, comme en Norvège, exemple quoi. Buuru Norvège yi ñëw am anniversaire, ñu woo ma man. Te man bi ma ñëwee yàgg, ñëwee Norvège yàgg pour 4 ans laa fa def. Ma ñëw te Norvège dëkk la boo xam ne bëriwul étranger, dañu tuuti, bariwuñ fa. Parce que Norvégien yi 5 millions lañu manqué ne sax. Te buur bi buy ñëw, premier ministre, maanaam état bi yëpp ñooy délégation. Ñu jël ma man en tant que artiste africain. Te foofu africain yi fa nekk yëpp, daf ci am pourcentage boo xam ne ñëpp presque ay asylants lañu. Comprendre nga? Ay somaliens, ay érythréens, bariwul étranger. Te nu tudd, réfugiés politique yi souvent duñ nekk ci capitale bi, dañ leen di yóbbu ci yeneen villes yi quoi. Mais man ci diir bu gàtt Yàlla dimbali ma, ma liggéey ko aussi tamit quoi. Liggéey ko ci wàllu culture ak réputation ba état bi di ñëw, ba nu tudd waay, seen buur bi di ñëw, ma ñu jël ma comme artiste bu war a def prestation ci kanamu buur bi. Suisse, la même chose. Mënuma lim yëpp quoi, mais dinaa la yónnee documentation yi nga xool. Naa la yónnee tamit succès bi ñu am Inde, li ñu def Inde. Taxawal fa drapeau Sénégal ba pare changer image bi Inde yi foog ci africain yi. Moo tax culture dafa am doole, parce que dañ fa wane loo xam ne ni Inde yi ñoom amaat nañ beneen vision ci Afrique, pas bi ñu doon foog, parce que xam nga ñoom dañoo ñuul ba pare ña fieru ñu ne ñoom ay africain lañ. Mais ñun bi ñu fa jaaree, waaw, bi ñu fa jaaree am na lu bari Inde yu commencé bàyyi xel quoi ci ñun.
Gën nañ gëm der.
Non, fi mu ne nii ñun pare nañu sax bu ñu événement bu ñu passé, public Inde bi duñu dañu bu ñu génnee salle bi da ngay gis dañuy taxaw pour tellement mun dañu impressionné, xalaatuñu woon ne am na beneen culture bu leen gën a garaaw. Waaw, non, dinaa leen ni vidéo yi ak photo yi ak presse Inde bi. Waaw, donc après di nga xool daal.
D'accord, lay jaajëf, kontaan nañu.
Waaw, jërë ngeen jëf.
Merci.
Merci.